Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy doree kaddu yi nga xamante ne Jean-Luc Mélenchon daal dina koy yëkkati nag ngir réagir ci retrait bi nga xamante ne rek troupe française yi daal dinañ koy jël ci réew bi di Sénégal. Ki di Jean-Luc Mélenchon daal dinay amal ab réaction am nag ci retrait militaire yi nga xamante ne rek def na leen ko ci réew bi di Sénégal. Ki di président de la République di Bassirou Diomaye Faye daal di woon nay fësal que ne nag troupe étranger, rawatina force français yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk nag ci territoire sénégalais, dañ leen fi jëlee ci atum 2025. Mbir mu nu mel nag moom la président ivoirien bi di Alassane Ouattara daal di dëggal nag ne base français yi nekk ci diwaan bu Abidjan, ñoom tamit nag dinañ leen jëlee ci diwaan bu Côte d'Ivoire. Paris ci jëmmi boppam daal dinay annoncé yëf yi rek. Mel na ni rek yëf yi nag politique africaine bu France, kii di Jean-Luc Mélenchon mu nekk chef bu France nag insoumise daal dinay gis ne rek Paris jot na rek mu daal di xalaataat relation yi nga xamante ne rek am na ko ak réewu africain yi, ndax armée français moom ci jëmmi boppam rek bu ñu ko dàqee ca diwaan bu Côte d'Ivoire, moom ci jëmmi boppam nag ki ko fa dàq, bu ñu ko dàqee ca diwaan bu Côte d'Ivoire te ki ko fa dàq nag du kenn ki dul ki nga xamante ne rek moom la daal di installé ca bopp nguur ga. Sénégal tamit même chose, mu nekk carte boo xamante ne rek dafay daal di gis ne rek yëf yi nag waruñ ko neenal. Jot na nag France ci jëmmi boppam rek daal di xoolaat relation yi nga xamante ne sekk na ko ak peuple africain, moo xam muy modèle diplomatique ak avenir yi nga xamante ne rek moom mooy boobulee réew. Kaddu yu nu mel nag daal di fësal ci page Twitter, mu daal di wax na nag en tant que leader LFI bi nga xamante ne rek moom moo nekk premier homme politique français bi nga xamante ne rek gouvernement bu sénégalais jot na ko invité. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ministre de microfinance di Alioune Dione nag dafa daal di rek ñàkk. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar bi nga xamante ne daal dañu koy am nag, moom ministre bu microfinance ak économie sociale solidaire di Alioune Dione moom moo daal di ñàkk soxnaam di Mame Diarra Tine niki tey ci alxames ji yem ak 2 fan ci weeru janvier ci atum 2024, ginnaaw bu 6 heures jotee ci ab clinique bu nekk ca diwaan bu Thiès. Lii di levée du corps bi nag amal nañ ko niki 15 heures foofa ca mosquée Serigne Mourtada Mbacké ca diwaan bu Bambey. Jëbal nañ ko boromam nag niki tey ci 17 heures gi. Équipe bu Buzz Actu yi yëpp ñu ngi koy daal di mastawu ca boobulee tiis, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xeral ko aljanna, di jaale bu baax nag jëwrin bi ci faatu ko soxnaam soosule. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.